Gars yi, ba tey maa ngi nii ci technique bi di leen topp. Ah, boobu ba tey ñu ngi ci la nga xamante ni moom, comme ni ma leen ko waxee woon rek, fépp foo xamante ni comédien mi ngi fa, dañu làng ak moom waxtaan 5 minutes, ñu waxtaan naka la ñu gisee événement bi nga xamante ni moom le président Leyti Fall di sargal son excellence Macky Sall. Alaaji Boubacar Diallo, est-ce que xam ngeen damaa mën a yàq waxtaan?
Non, moo taxit tey doo fi am waxtaan.
Moo tax du ma fi am waxtaan.
Moo tax tey doo fi am waxtaan.
Jëmm ji xàmmee ngeen ko, ah, bokk na ci ay production yoo xam te ni Even Pro def na ko, mu liggéey ci. Boubacar Diallo le fou technicien, macha Allah, di nit ku baax, ku oyof ci secteur théâtre, technicien la. Boo demee aussi tamit dem ci wàllu audiovisuel aussi tamit technicien la, macha Allah, touche du bois. Boubacar, est-ce que xam nga ni bégg naa la bu baax a baax, am contentement di la dékk sama micro?
Waaw Adama, maa la gën a bég, di la gën a kontaane. Man boo ma dénkee micro damay gën a kontaan rek, ndax sa festival ca ba ngay tàmbalee di sargal nit ñi, man defe naa ni man ak Serigne Mambay côté 12 ans nga njëkk a sargal. Tey bokk naa ci ñi nga njëkk a jox micro, ne ma teel ma micro central, ma defal la micro central sa buntu kër. Waaw, donc boo ma joxaatee micro da ngay feddali rek.
Lu leer la wax loolu yàgg naa événement bu mos a xew la, macha Allah, mu son ci loolu, jàpp ci. Te nag après ñoom duñ ci xaar dara quoi. Le fait que ñu def spectacle lu ñuy def rek, bu paree ñoom balaa spectacle bay jeex dem nañu, nga leen di war doo leen gis. Loolu lan la?
Waaw, loolu la kii mooy boo fàttali ko sax ay parrain la ñu woon maag 12 ans. Dañoo ñëw ba ci biir événement bi, yor enveloppe boo xamante ne amul dara, daan ne gars yi fukk ak lu waay am rek def ci. Waaw, def ci, waaw, lu waay am rek def ci. Waaw, ay ñoom ay Safal def ci ak ñeneen ak ñeneen, ba affaire bi mat xaalis bu bari, ñu jox leen ko. Te fekk ñun boobu paas sax amuñu ko.
Loolu du ma ko fàtte ba ilaa yow mi diini. Mais parfois ma jékki-jékki, comme ni ma ko waxee woon léegi, yéen da ngeen di sonn ci benn création, dem jàppale ay nit, ay jeunes yu ci mel ni man, defal leen formation, ñu am création, ngeen nekk ci création bi. Jour création bi, gars yi pressé def seen restitution avant spectacle bay jeex, ngeen ñibbi. Lan la? Man bu doon man damay taxaw wane ne damay bëgg di wane wu ci kanamu nit ñi ne maa def lii. Loolu lan la exactement, lan la?
Déedéet, ñun ñi ñu tàggat jàngaluñu loolu. Mooy ñun dañuy wax ni ku mel ni professeur Mamadou Diop dalay wax ni nekkal feuille blanche boo nekkee ci création wala ci suñu milieu, ndax feuille blanche boo ko nekkee, lu ñëw rek di nga ko mën a bind. Donc bu ñu nekkee ak yéen ñu partagé, du ma wax sax ñun ñooy def ci ñu xam-xam, mais partage la. Parce que ngay fekk groupe boo xamante ne ñu ngi tàggatu, ñu ngi kii nekk si bëgg a def benn création, nga ñëw jàpp ci ba mu taxaw. Du yow da ngaa indi, ñoom ñu indi, keneen indi, keneen indi ba mu taxaw. Donc dinañ la assister ba affaire bi dem ba nga xamante ne jeex na. Ñun soxlaatuñu taxaw naan ñun la, man maa def je maa moomee, mais fierté bi mooy nga gis ñoom ñu presté, nit ñi partagé ko, nit ñi yëg ko, et cetera. Ñoom it ñu am ci benn ouverture. Loolu mooy sant Yàlla bi, parce que mission la, parce que ñun dafa am ñu def ci ñun. Donc ñun laaj na tamit li ci luñ def ci ñun, ñu koy partagé. Partagé boobu nag waroo ci tiitaru, waroo ci wanewu, da nga war a nëbbatu. Te suñu li métier nag, loo gën a nëbbatu nag, métier bi gën laa wane.
Effectivement.
Waaw, loo gën a wanewu nag, di nga fés. Waaye tamit li ñu lay wax rek, paccalum li moom la gars yi di def.
Maa la ko wax.
Waaw.
Ku ñëw paccal bu jeexee mu
Te kiy mujj sax day def ni sànni.
Muy Boubacar Diallo, tey du ma, comme ni ma ko waxee, ah, duñ la laaj sa présence ci Arcos Pikine, mais président Leyti Fall di sargal ki nga xam te ni son excellence président Macky Sall, bi nga ko yëgee, bi nga ko recevoir, naka nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga dañuy c'est moom mooy président wu kuldu sénégalais ñi nekk ci mim réew ak ñi nekk ci bitim réew. Mais lu tax sax ñu koy sargal, dafa fekk ne moment dañu tolloon ci Covid 19, mu am geste bu rëy boo xamante ne def nañ ko, muy que ni bi ñuy séddale, mënoon nañ ñi rek seeni partisans, mënoon nañ ñi ñii la ñuy jox, mënoon nañu par secteur, mais dañoo xalaat tamit le secteur théâtre, rawatina Arcos, le secteur artistique. Arcos am ci tamit part. Bi mu ñëwee tamit mu jaar fi mu war a jaar ba ku nekk gis ci sa bopp, mu néew mu bari, c'est le geste qu'on salue. Ndax tey jii mënoon nañ ne ah, secteur théâtre wala dara lii nañ ko tegee fere yu demee noonu, mais ba léegi tamit sargal bi ci la. Waaye ci biir sargal tamit ñu ngi continuer di laaj le statut de l'artiste, surtout comédien. Ah, su ko defee yooyu tamit mi ngi ci. Ba tax na nag sargal bi nekk na loo xamante ne yëg-yëg bi mooy partage la ak ñi nga xamante ni suñuy ñooñ ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci secteur théâtre wala nekkuñu sax ci secteur théâtre, suñuy parents, parce que tey dañoo invité ñëpp, képp kuy parent, képp kuy xarit, képp kuy àndandoo, dañu la ñëwal ñu bokk sargal bi. Te sargal bi nekkul dara loo xamante ne théâtre la, ñu yëg sur scène, jouer, bégee, bégalante. Te it yëg-yëg bi mooy le fait que nga mouiller sa maillot, moo xam yaa ngi ci public bi, moo xam yaa ngi ci technique bi, moo xam da nga ñëw assister rek, dañuy wax participer nga ci jeune ci création bi, ndax ku gërëmul Yàlla doo gërëm nit. Donc lii ngërëm la rek bu ñuy def Tuddee ko ne dañuy sargal le président Macky Sall, mais ça ne veut pas dire que dañ koy def ci wàllu politique, mais ci wàllu yëg-yëg la ak ki nga xamante ni mooy ci wàllu kilifteef. Waaw, loolu lañ koy defee. Ki ko xalaat nag mu nekk koo xam tamit ku ñu yàgg sargal la, ndax defe naa buñ koy mujjee sargal yow la, yaa ko fi mujjee sargal, sargal bu rëy. Waaw, ak rafet jikko. Waaye tamit am ñeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen, ay yeneen sargal, sargal, sargal yu ci toppaat. Kon bu sargalee président Macky Sall, day nekk sargal, day nekk ku ñu yàgg sargal, muy sargalaat, kuy sargalaate. Waaw, day delloo njukkal rek. Waaw, te léeg-léeg sax mu sargal nit te kenn du ko yëg.
Kenn du ko yëg.
Waaw.
Lu ci mel ni.
Waaw, léeg waaw. Waaw, bii boo seet la, mënoon nañ koo wax ci rajo yi, télé yi, mais suñu biir lañ ko waxtaanee rek.
Ngeen def ko.
Daa koy def.
Te moom yëgu.
Waaw, te moom yëgu ko. Waaw, buñ ci bëggoon xëy na leneen sax, dinañ bind ay lettre fii, bind ay kii fii, dem def ay sport waaye dara, mais suñu lundi lañ ko wax ne lundi nañ ñëw yendu sargal ko, ndax am na ministre bu fi waroon ñëw, ministre de l'environnement, ñëwul. Bi mu ñëwul tamit dañoo def yendu, rey suñuy nag, daal di feete, def ko feet, yàqul dara suñu mbir. Ba mu waree ñëwaat, ñëwaatul tamit, dañoo jëndaat ay nag, defaat feet. Te kon tey jii nii lii lu ñu def tey, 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 lu ñu yàgg def la. Waaw, lu ñu yàgg def la. Di ko wax ni Yàlla na ko mën ay at yu bëri, l'équipe ñëpp, ñëpp fekkee tal, Yàlla yokk mën-mën beeg am-am bi. Ndax Arcos Pikine da ngay ñëw, lu bëri dafay am, mais tey jii kenn du taxaw ne man maa ci def nangam, kenn du taxaw ne man maa financé Arcos, kenn amul ne man maay Arcos, maa nekk ci nangam. Maanaam loo xamante ne la lu ñu dëxëñ la suñu biir, ba nga xamante ne membre bi ku jënd carte membre rek ci nga bokk.
Ci nga bokk.
Waaw, tous les lundis ñëpp a yem.
Ñoo yem même pied.
Ñëpp yem, ñoo yem même pied d'égalité. Amul kii mooy kii, kii mooy kii. Xëy na nag respect dina am, maanaam ki la jiitu ci métier bi, ki la mag, ki la mat yaay, ki la mat nangam, mais boo xoolee ñun ñëpp benn lañ. Tey da ngay gis suñu moroomu yaay dañuy kalante ak ñoom, dañuy tooñante ak ñoom, dañuy kaf, dañuy ree, et cetera, suñu rakk yeeg jarbaat yi, mais tey ñëpp benn lañ. Te loolu sant Yàlla la. Te loolu sant.
Xam naa ne duñ jël sa temps bu bari, parce que déjà waxtaan bi rek neex na, lu bari leer na ci pour ñi nga xam te ni dañuy gis sargal bi te comprendre au vrai sens du mot wala sargal bi lan la woon quoi.
Te xam nga Arcos, lu may gën a préciser mooy Arcos dafa nekk association la, maanaam c'est apolitique. Parce que am na lu ma dégg gars yi naan non, Arcos léegi dañuy politique, dañuy nangam, dañuy xëy na lu tombé la, te lu tombé la waral ay gaaf, ndax association la te association apolitique la. Te xëy na nag période bi la ñuy wax non, période bi période campagne, nangam nangam. Bon, lu war a mën a Yàlla na Yàlla da ko namoon tey, moo tax mu am tey, ndax lu mu moom lu mu yàgg mbëbët la wala lu mu yàgg bëggoon def la. Yaa ngi dégg? Mais nañ xam ni ku nekk am na foo far. Man am na fu ma far, keneen am na fu mu far, keneen am fu keneen am fu mu far. Loolu nag fenn rek lay feeñee, mooy ci urne ya. Fii mënuñu fi wane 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 ba ni ba ñëpp ba influencer ku mu mën a doon. Ku nekk am na looy yëg, ku nekk am na sëriñ boo gëm, am na sëriñ boo bëgg, am na tarixa boo gëm, am na tarixa boo bëgg. Te buñ toogee fii amaana du feeñ. Donc loolu mooy l'essentiel, mooy nit ki di def li mu yëg te bañ cee tricher. Loolu moo am solo.
Jaajëf Boubacar Diallo. Moom dañ koy profité di ko ñaanal muy eggaleeg sagom, parce que jeune la. Gis nga ko li ma leen ko waxee woon ci introduction bi, technicien la. Boo démarqué tuuti génn ci wàllum théâtre, lépp loo xam te ni dafa yëngu ci audiovisuel wala loo xam te ni dafay dem ci plateau, mi ngi noonu. Technicien la bu extraordinaire, Alaaji Boubacar Diallo. Jaajëf, bëgg nañ ci yow.